Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ginnaaw nag bi ñu ko daanee 6 weer yoo xamante ne nag du ko daal di tëdd, alamaan ko ci lu toll ci 40 million ci suñu koppar. Njiital opposition bi nag di Ousmane Sonko xamal na ne dina def ab dina jàkkaarloo nag yëkkati ay kàddu ci live bi nga xamante ne nag moom la Pape Alé Niang di def rek niki tey ji ci talaata ji bu 8 waxtu jotee ci guddi. Moom nag, moom Ousmane Sonko, dina defal boobule, dina amal boobule live nag ci live Pape Alé Niang. Ñu fàttali leen nag niki démb ci altine ji rek, kii di maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias rek dafa daal di génn rek yàq lu mel ni xame kii di Macky Sall ci mbir moomu. Nag du ñàkk leader Pastef bi nag dina ci indi bu baax nag ay leeral, ginnaaw bu mu ne rek négociation yi nga xamante ne nag moom la Macky Sall woote, kii di Ousmane Sonko rek waroon na caa teew. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne nag Birame Thior bu Sénégal 7 moo ko daal di rek xamle. Mbir mu nu mel du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ngir dëgtal leen bu baax lu nu mel. Bu leen fàttee abonné ba saal li nga xam mooy cloche de notification.